Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Tey nag yóbbul bi dañuy ñëw ci ñaari jikko yoo xam ne nii lenn ci nit ñi dañ koy wax wala ñu di ko def, di ko jëme ci seen mbokkum jullit, te mu nekk lu araam, te boroom xam-xam yi boole ko ci bàkkaar yu mag yi. Suñu waxee ñaari jikko yooyu nag, mooy jëw ak duural nit ki, mooy jëw nit ki ak duural ko. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni alxiibatu wal buxtaanu min kabaa'iri sunub, maanaam jëw ak duural nit ki dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ne yonente bi dafa wax ne: atadruuna mal xiiba? Ndax xam ngeen lan mooy jëw? Ñu ne: allahu wa rasuluhu ahlamu, yàllaa ko yonenteem ñoo gën a xam. Ndax saxaaba yi bu ñu masaana toog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj leen dara, dañ cey bëgg a jëlee ab bind, ab xam-xam bu xóot, moo tax duñ ca nungoo tontu, waaye dañuy wax ne yàllaa ko yonenteem moo gën a xam, ndax xam nañ ne yonente bi ci yàlla lay jëlee. Looloo tax ñuy wax loolu, ñu delloo ko loolu. Yonente bi daal di wax ne buñ nee jëw mooy sikkuru ko axaaka bi ma yakrahu, mooy nga tudd sa mbokkum jullit loo xam ne nii bu ko déggee dana ko naqari, maanaam nga tudd ci moom loo xam ne nii bu ko déggee dana ko naqari. Te Sëriñ Tuubaa jàngale woon ko ci Jawharu Nafis, wax ni jëw mooy nga tudd sa mbokkum jullit ci mbiri jëmmam joojee ginnaaw bu fi nekkul, loo xam ne nii bu ko déggee loola dana ko naqari, wala mbir moo xam ne nii dafa aju ci jëmmam ja, moo xam yéreem la, moo xam dàllam, moo xam doomam, moo xam baayam, moo xam otoam, lu mu mën a yor nga xas ko ca rek, loola dañ koy daal di tuddee li nga xamee ne mooy jëw. Ba mu waxee loolu, saxaaba ya daane ko wala ñam toogaloon ne ko: afarayta in kaana fi axi ma aqulu, sun mbokk moomee lañ koy wax, bu fekkee loola ma nga ca moom nag. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: in kaana fiihi ma taqulu, ndoonte la nga tudd ca moom ma nga ca moom, loo mën a tudd ca moom rek, bu fekkee loola ma nga ca moom rek te moom loola naqare na ko rek, yonente bi wax ni faqad ixtabtahu, boobaa jëw nga ko. Kon nit ki lu mu nekk ca moom te boo ko waxee loola naqari ko, loola jëw la. Dangay gis ñoo xam ne nii nag dañ koy wax ba noppi naan man duma jëw, dëgg rek laay wax. Déedéet, boobaa la nga wax mën naa mu nekk dëgg nekk ca moom, waaye dañ laa wax ne la bu ko wax ndax naqari ga nga xam ne dana ko naqari. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne: wa in lam yakun fiihi faqad baxattahu, bu fekkee nag la nga ko wax nekkul ca moom, da nga kaa duural. Duural nit ki mooy nga sosal ko lu ni weng, loo xam ne nii laale wu ca, taqe wu ca, nga fab ko sosal ko ko. Looloot dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi, te loolu moo gën a bari sax. Sunu yaay Aysa radiyallahu taala anha defaloon nañ ko ko, sunu boroom dafa tëkku sax ña ko waxoon. Kon ñaar yooyu yëpp boo dee seet ñëw nañ ci alxuraan, sunu boroom di tere loolu. Boo demee ci alxuraan ci jëw, sunu boroom mi ngi wax ni: wala yaxtab baxdukum baxdan ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma axihi mayitan fa karihtumuhu. Nee na lenn ci yéen bu ñuy jëw lenn ci yéen, maanaam lenn ci yéen bu ñuy jëw lenn ci yéen, maanaam ñi yéen bu leen di jëw ñeneen ñi. Mu ne ndax bëgg ngeen seen mbokkum jullit mu faatu, ngeen jël paaka di dagg ci yaram bi ndax di ko lekk? Mu ne loolu bañ ngeen ko, noonu mu ñaawe ba ngeen bañ ko seeni bët, bañ ko ci seenum xel. Nee na noonu la jëw ñaawe, kon na ngeen ko bàyyi. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey, di jéggulu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.